27 décembre tolloog ajuma, ambassadeur bi nga xam ne mooy ambassadeur Iran ñëwoon fi tey ci ajuma ji seet si Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Gannaaw ba mu yegsee jubale fee nga xam ne mooy daaray Kaamil, ñëw ci jumaay ju mag ji, niki noonu itam jàll ci Hizbut Tarqiyyah fa nga xam ne foofu lañ ko doon dalalee. Gannaaw bañ ko dalalee ba noppi, ci la dem ca kër sëriñ ba daje fa ak sëriñ bi. Niki noonu itam am na ay jokkalante yu fa am bàyyi ko ci ambassadeur bi jëm ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, lu ci mel ni ay téere ak yu ñu mel. Niki noonu itam am na ay kàddu yu fa bàyyi ko, ñu maase ca teglu ko.
الحمدلله قائد الأعظم ماشاءالله.
كيف القائد الإمام؟
یا بگو خیلی خیلی سلام رسوند، هم رئیس جمهور محترم هم نماینده رهبری به شما سلام رسوند.
Waaw, nee na mi ngi lay yeggale ak nuyoo bu baax moom, maanaam moom kilifa ga. Waaw, moom Rahbal ñu Rahbal mooy kilifa gu mag rek, mooy xamina yi. Mi ngi lay yeggale ak nuyoo bu baax.
از اینکه امروز این وقت دادید بسیار ممنونم و بسیار برای من محترمه که بتونم هم از شما انرژی بگیرم، هم دعای خیر هم برای ایران هم برای سنگال روابطمون ان.
Nee na bisub tey bii ak li ngeen ko jox ci waxtu wi, nee na ñu ngi koy bëggee lool, rawat na ak ñaan yi ngeen ko defal moom ak yi ngeen defal mboolem jumhur islam bi itam. Nee na bëgg na ci lool itam.
افتخاریه برای من و همکارام بتونیم با یه رهبر معنوی و مذهبی و دینی که محبوب مردمه ملاقات کنیم. خدا رو شکر می‌کنیم.
Waaw, nee na loolu ndam la ci ñoom lu kawe kawe kawe, ñu mën a toog ak kilifa gu toll ne yow ci wàllu, maanaam ci wàllu diine, waaye rawat na itam ci wàllu Yàlla, ñu mën a am ak kilifa gu te toog ak kilifa gu mel noonu. Loolu ndam la ci ñoom lool te bëgg nañ ko loolu itam.
احساس می‌کنم توی قم و مشهد هم وقتی که میام توبا، این دومین بار خدمت جناب عالی توبا می‌رسم و خیلی خرسندم که همواره احساس می‌کنم خونه خودم هستم.
Waaw, nee na moom yëg na bu baax a baax a baax ci kaw ne ñoom bu masaan dem lu mel ne Mashhad, ma nga xam ne moom ci ñoom dëkk la boo xam ne comme Imam Ra moo fa nekk, dëkk bu am solo la. Waaw, nee na yëg-yëg bu mel noonu ñuy yëg, nee na bu mel noonu rek lay yëg Touba, yëg ne itam kër boppam rek la ñëw.
انشاءالله یکی از نخبگان آینده مریدیه توی سنگال و آفریقا آقا صالح خواهد بود. توی مال خود آقا صالح.
Ki lu ñuy am yaakaar ëllëg ak ku ñuy toogal Touba ak ku ñuy toogal Sénégal si ëllëg mooy kilifa yi, mooy Serigne Saliou.
خداوند هم جناب عالی رو حفظ کنه و هم همه خانواده محترم طریقه مریدیه که با بنیانگذارش خلیفه قدیم که از یکی از مجاهدان اسلام و ترویج کننده دین اسلام تو کل آفریقا و سنگال بوده، واقعا جای خرسندی داره.
Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mooy leer gu fu nekk, Yàlla gën ko sàmm suñu kanam, yàgg suñu kanam ak njaboot yu bootu si moom yëpp, Yàlla taxaw la.
اونقدر اطلاع دارم ایشون همت بسیار بالایی داشت آقای قدیم، ولی جناب عالی هم تو ترویج علم و دانش و اسلام فوق‌العاده زحمت کشیدید و خداوند مأجورتون بداره انشالله.
Waaw, nee na xam na lu baree baree bari ci yitte yi nga xam def nga ko ci xam-xam, def nga ko ci diine. Nee na dégg na ci lu bari te xam na ci lu bari itam, waaye nag nee na mi ngi lay ñaan Yàlla fay la yiwu toll noonu itam te fulal la ko. Waaw.
امروز از دانشگاه و کتابخونه و محیط‌هایی که اینجا زحمت کشیدید دیدم، واقعا لذت بردم که آینده انشالله العلم سلطان. امیدوارم همه مردم انشالله سنگال باید به این علم و دانش مجهز بشن که قدرت اسلام با قدرت مسلمان‌ها کم پیدا.
Waaw, nee na tey bi ko ñoom suñu xaalis yóbboo ci université ba mu ziyaare ko, xool ko, waaye xool itam mboolem barabi xam-xam yi, nee na loolu am na ci mbégte lool, waaye itam di ñaan ak di yaakaar ne loolu dana tax bu ëllëgee maanaam mboolem doomi jullit ñi mën a am xam-xam boo xam ne mooy may kattanu mën a jëflante waa adduna ci xam-xam jullit.
یک سال اخیر مساجد زیادی در داکار و شهرهای دیگه، زیگنشور، جای دیگه رفتم، واقعا لذت بردم که مردم به ویژه جوونا تو اینقدر با شکوه تو نماز جمعه جماعت شرکت می‌کنن. نشون می‌ده که خیلی مرید شما نفوذتون قوی بوده، چه همه طریقت ها به ویژه جناب عالی که جوونا رو اینقدر تونستید جذب کنید و این جای شکر خدا رو داره.
Nee na Maanaam ci at mi dafa dem ci ay barab yu bari ci Sénégal, moo xam Casamance la, moo xam biir Dakar la, moo xam yeneen. Waaye nee na ñi mu gisee nit ñi ñu fonkee ko julli, fonkee ko jaamu Yàlla, te mu gis ne lu bari ci ñoom itam ay murid lañ. Nee na loolu xamal na ko ne moom maanaam murid am na doole bu baax a baax ci xoli nit ñi. Te nee na loolu itam mi ngi koy sant Yàlla, di ko sant murid itam ci doole jooju nga xam ne jox nañ ko lislaam.
ولی جناب خلیفه، امروز با فناوری و فضای مجازی برای ما مسلمان ها خیلی سخته، خیلی تهدید میشیم. وظیفه ما و شما مخصوصا خیلی بیشتره که باید انشالله مجهز بشیم که بتونیم این جوونا رو حفظ کنیم برای اسلام.
Waaw, nee na nag dafa am loo xam ne moom dafa mel ne xeetu ñaan la ci moom, mooy jamono ji ñu toll, rawatina tolluwaay yi ak yi xew léegi ak yu bees yi, diggante téléphone yeeg yi ci aju yi yëpp rek. Nee na lu metti la ci jullit ñi, te li muy indi ci ay métti yu bari la indi ci jullit ñi ak jafe-jafe. Nee na loolu nag moom lu war a dolli suñu masuuliya la, waaye itam nee na mi ngi gën a sàkku rek lépp lu ngeen ci mën a dimbale jullit ñi, loolu mi ngi koy gën a sàkku. Waaw, fi jamono ji toll, tolluwaay jamono, waaw.
حتما البته با مدیریت شما، با دعای خیر شما این جوونا حفظ میشن ولی خیلی باید به هر صورت دشمنان ما اسلام مسلمان هم قوی هستن.
Waaw, nee na moom gëm na lool ne seenu ñaan ak seenu liggéey moom dana Yàlla dana ci wattoo mboolem ñi nga xam ne mooy shababu lislaam bi. Waaye nag teewul rek nee na xanaa rek di gën a ñaanaat rek lu mel noonu, lépp luñ ci mën a def rek ci wattu geeg la ci aju, waaw.
سرتون خیلی شلوغ بوده، خسته. من یه دو سه جمله دیگه روابطتونم بگم، خیلی مزاحم جناب عالی نشم.
Waaw. Nee na Waaw, nee na xam na ne yéen moom seen waxtu lu cher la, te itam amu leen jot.
از شما استفاده کنم.
Ay amu leen jot. Nee na rek dane woon rek na wax ak yéen tuuti rek ngir
خسته شدی، بذار آقای مانه بگم.
Waaw.
بگو 51 سال یه نهالی کوچکی کاشتیم برای روابط، امروز 51 دومی سال روابط بین ما و سنگال و خیلی هم عمیق و مستحکمه.
Fu ñu toll ci coopération Sénégal ak Iran, ren ñu ngi ci 51 at.
الان یه درخت تنومندی شده.
Léegi bu doon garab la, doon na garab boo xam ne nag muy joxe ay doom.
مذهب و اسلام مهم و اهل بیت مهمترین پیوند بین ما و سنگاله.
Waaye lu ñuy jokkoo loo xam ne nag ñun ñu ngi koy fësal di koy dund mooy diine boo xam ne nag moo jokkoo Sénégal ak Iran.
امام خمینی پیامش برای جهان اسلام و برای کشورهای مسلمان این بود که وحدت و قدرت مسلمان ها هدف اصلی ما.
Imam Khomeini bu mu taxawoon lii rek mooy mbëbëtam, loo xam ne nag jullit yi yëpp ñu doon benn.
ما الان نه فرهنگی، دینی، مذهبی، دانشگاهی، علمی و اقتصادی، سیاسی روابط خیلی خوبی داریم با سنگال.
Boo xoolee diggante boo xam ne nag moo junj Sénégal ak Iran, côté politique bi, culture bi, aada ak cosaan bi ak diine gi, loolu yëpp bokk na ci loo xam ne nag tey tënku na suñuy.
الان یه 40-50 نفر مثل شما و ایشون تحصیل کرده ایران و فارسی هم بلدن و عامل پیوند بین ایران و سنگال.
Boo xoolee jokkoo bu gën a ratax boo xam ne nag loolu ñëpp sédd nañ ko, mooy boo xoolee léegi Iran am na ay étudiants yoo xam ne mat nañu 50 étudiants yoo xam ne jàngee nañu foofu, ñi ngi Sénégal fii te ñi ngi làkk luxatul farisiya en même temps di koy jotal ci Sénégal kenn
توی صنعت هم همینطور، کارخونه ایران خودرو خیلی فعال، در سطح رئیس جمهورا با همدیگه ملاقات، وزرا خارجه و سایر وزرا با همدیگه، این تعامل الحمدلله خیلی خوب هست.
Côté dem ak dikk bi, côté technologie bi, boo xoolee seen Iran Khodro am na ay sénégalais yoo xam ne nag dañ leen jàngat tàggat leen Iran, léegi ñoom ñooy oto yi bu ñuy ñëw ñoo leen di defar foofu, te jokkoo mi ngi am entre ministères yi.
قم مرکز تولید علم و عالم، توبا هم باید به همین به تولید علم و عالم مجهزتر بشه که انشالله این ارتباطات رو سعی می‌کنیم بیشتر بشه.
Boo demee comme léegi dafa doon markas boo xam ne nag wala dafa doon bërëb boo xam ne nag sakku xam-xam bi dafa am doole torop, te loolu tamit loolu la ñuy yéene, te loolu gis nañ ko tamit mi ngi Touba fii. Donc loolu mun na tax jokkoo mën a am diggante Dëkk bu sell bi mooy Touba ak Qom, ñu mën a jokkoo bu baax ci côté.
سنگال قطب تصوف و دین و مذهب تو کل قاره آفریقا به عنوان یک کشور باثبات، دموکراتیک و صلحجو مطرحه و این نعمت خدایی که به شما داده.
Sénégal ki côté xam-xam référence la, côté politique référence la, côté sécurité ak dal bu nekk ki Sénégal, loolu tamit référence la ki àdduna, mais ki sous-région bi tamit.
حتما تلاش می‌کنم انشالله اگر ابتکاراتی قبلا بین قم و طوبی و کاشان و مشهد بوده، انشالله با ابتکارات جدید، با تبادل هیئت‌هایی این همکاری‌ها رو بین مریدیه، طوبی و این شهرهای خودمون بیشتر کنیم، چه شهری چه مذهبی و دینی.
Xamoon naa ni amoon na jokkoo bu sell bu rëy boo xam ne am na dëkk bu sell gi Touba ak Qom, waaye bu soobee Yàlla jokkoo boobu dem koy gën a rataxal, dem koy gën a tamit yokk, mu mën a am relation, mu mën a am jokkoo boo xam ne nag bés bu nekk dañuy dëggante wala dañuy changeante ay étudiants wala ay intellectuels élites yoo xam ne ñu ngi ci université, bu amee ay conférence mu am ñuy jógee fii dem foofu, ñu jógee fële tamit mën a ñëw Touba.
مردم به شما خیلی علاقه‌مندن و بسیار دوستتون دارن و اونم ما هم به شما رو دوست داریم، محبوب مایید و حتما خدا انشالله حفظتون کنه و همچنان مسلمان‌ها از وجود شما انشالله نعمت برکت وجودی دارید انشالله استفاده بیشتری کنن.
Tànneef boo xam ne nag Yàlla subhanahu wa taala moo la teg fii, loolu du ñun ñoo ko def, Yàlla moo la teg fii. Loolu tax na ni ñun ak sénégalais ak adduna bi yëpp cofeel boobu tamit lañ am si yow, ndax Yàlla moo la teg fii, Yàlla ku mu teg foofu rek loolu rek ñin ndogal la boo xam ne nag nuñ ko déggee.
Ko sant na ci bu baax a baax.
خوشحال شدیم.
Yàlla def na xam na bëgg nañ jullit naam ñëpp, waaye nag ñu bëgg Yàlla nattu la ci bëgg Iran.
ما تمام مسلمانان را خیلی دوست داریم، ولی علی رغم اون از کسانی که ایران را بیشتر دوست داریم.
Loolu Yàlla ko def ci
اون خدا اون را توی قلب ما ایجاد کرد.
شما هم تو قلب ما ایرانی‌ها جا دارید.
Da ko ci
Cofeel boobu ci iranien yëpp, bu ñu nee Touba rek du ñu mën a toog, ndax Touba fu sori lañ koy xool.
Da ko fi jamono ji toll yëpp suñu xol mi ngi ànd ak ñoom.
هر تغییراتی که جهانی که باشه، از اون تهدیدات و اینا، ما همیشه همیاری ایران هستیم.
Waaye ñoo ngi ñaan bu baax nag.
فقط دعا کن برای ما، ما هم دعا می‌کنیم برای شما.
همیشه دعاگو هستیم، حتما به دعای شما ما نیاز داریم.
Ñun sa ñaan rek la ñu soxla.